Jàmbat tey, defe naa ne ñun ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi nga xam ne ñooy jigéenu président de la République, bokk ci Alliance pour la République, ñun ay femmes de référence la ñuy doon, ndax dañuy roy ci sunu leader, le président Macky Sall, mi nga xamante ne bi ko Yàlla joxee pouvoir bi depuis 2012 ba léegi, opposition am Sénégal. Yàlla def na coow li bari na lool, ŋaññ yi bari na lool, wax ji bari na lool, sos yi bari na, waaye askanu Sénégal, président Macky Sall ak régime am la jox bopp. Ñaata élection 2012 ba léegi ci Sénégal Benno Bokk Yaakaar di dem, te élection bu ñëw ñu gagné. Waaye est-ce que ñun war nañoo mer? Ñun la Sénégalais yi àndal, président Macky Sall la Sénégalais yi àndal. Ndax xeex jaru ko. Fan mooy xeex? Mooy carte électeur. Élection mooy mesurer ki nga xam ne moom la Sénégalais yi di tabb. Électeur moo war a nekk xeexukaay. Dañuy sant Yàlla parce que Sénégalais yi, yaakaar naa kenn mu leen nax. Suñu taxawee di def le bilan du président, du ñu fi jógee, parce que falu sa bopp la, waaye falaat falu nit a la koy def, waaye falaat sa bopp. Président Macky, li mu def ci réew mi, def ko ci jigéen ñi à travers ministère am yi, à travers budget yi nga xam ne tey ñun ay député lañu, te bi ñuy jot réew mi 2200 milliards moo fi nekkoon ci budget. Tey ñu voté ay budget 5000 milliards yoo xam ne dara nekkul ci lu dul ci yoon yi, nekkul lu dul ci jigéen ñi, nekkul lenn lu dul ci hôpitaux yi. Ñaata hôpitaux la fi président Macky Sall def? Ñaata yoon la fi defar? Éducation, ñaata la fi def? Enseignement supérieur, dem leen université, ñaata université la tabax? Defe naa ne loolu moo jar a xeex. Ñu ngi sant Yàlla nag bi ñu amee président boo xam ne waxuma Sénégal, waaye Afrique, le monde entier yépp dañ ko jox bopp. Toogaay yu bërki démb ca Russie rek dafa tënk lépp. Xëy na loolu nag moo leen metti. Toogaay yu bërki démb, ndam li président am ca Russie mën na moo leen metti. Waaye nag ñu dalal seen xel, ñun duñu xeexloo kenn parce que dañoo jur ay njaboot, te danoo xam ne ñun ñi suñu politique bu paree, njaboot googu ñooy jël relève ëllëg. Te boo yoree sa doom, yar ko te bëgg ko, danga koy jàngal jikko yu baax, jikko bañ a saaga, jikko respecté doomu aadama, jikko am fulla, jikko am fayda, jikko yem ci kenn. Waaye koo xam ne sa intérêt personnel kese moo la tax a jóg, yaakaar naa ne Sénégalais yi xàmme nañ ko ci nguur gu ne. Te bu dee jigéen la di xeex ak yelleefu jigéen, am na loo xam ne du ay kàddu yu ñuy xaar ci moom. Président Macky Sall dafa jox cër jigéen ñi, dafa jox jigéen ñi seen cër, parce que tey lépp lu muy def rek, jigéen mi ngi nekk au cœur de ses programmes et projets. Kon yaakaar naa président wàccoon na ak jigéenu Sénégal, jël ay cër yu mag, ay institution mu jox ko jigéen ñi. Ñooñu lan lañ bëgg? Dañuy jëm élection te dañ cay dem te dañuy gagné bu soobee Yàlla. Waajal nañu suñu bopp, ndax président teg na bilan boo xam ne fu ñu dem campagne na woon fa woon rek lay mën a doon. Ku lekk avance da ngay nangoo sëgg. Processus électoral bi guddoon na ba ca dialogue ba, te lépp dañ cee d'accord. Kon bu ñu ñëwee ba moins de 2 mois des élections, ñu bëgg a taal dëkk bi, Loolu dañuy jóg wax ak ñoom, xam leen ne élection la ñuy jëm, jarul xeex. Xeex bi mooy urne yi. Soo lekkee avance nag, da ngay nangoo bëri. Ñun ñi fi toog ay jigéenu Talaatay Ndeer lañu. Am nañ fulla, am nañ fayda, waaye duñu xeex, du xeexloo nit ñi ci suuf, duñu yëkkati kàddu di wax lépp loo xam ne méngoo nag violence wala mu méngoog saaga, parce que président Macky Sall kenn xameewu ko ci violence, kenn xameewu ko ci saaga. Ci yar lañ ko xamee, ci liggéey lañ ko xamee, ci loolu la ñuy nekk ànd ak moom ci loolu. Kon nag nañu delloo ci seen xel yi. Jigéen dafa war a joxe le bon exemple. Jigéen bu kàddoom jógee na ci lu rafet nekk. Jigéen dafa war a am éthique. Waaye bu teyee nga nekk jën, bu subaa nga nekk yàpp, defe naa ne loolu du jikko ju baax. Kon nag ñu ngi gërëm